Maa ngi tudd Modou Gueye Diop, nekk délégué général bu marché Ndoumbé Diop. Waaw, waa Senelec tey dañu fay ñëw ñoom pour sécurisation marché bi, maanaam sécurité marché bi. Dañoo bëgg a ñëw bi ñëwee indil ñu benn poste courant bu bees boo xam ne nañu ko indil, installé ñu ko, parce que marché bi dafa nekkoon ci ñetti secteurs yoo xam ne bu ci ne da ngaa dugaloon fil marché. Maa am bu côté boo xam dafa jógee Thierno Kandji, am bu jógee Escale, am bu jógee benn côté, ñëpp daje ci marché bi, muy ñetti secteur. Marché bi lakkee itam, Yàlla dogal loolu indi loolu ñu ay jafe-jafe ba am bakkan boo xam ne loru woon na ci. Actuellement nag Senelec dafa am benn changement bu mu ci def. Dañuy tabaxal benn poste bu bees ci marché bi, sécuriser ñu marché bi, branché waat marché bi yëpp, parce que daal defaraat ko daal. Xam naa daal projet bu am solo boo xam ne jël ay millions yu bare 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 daal. Loolu leen fi indi woon tey, ñu ñëw ci wàllu sensibilisation pour war a commencer. Waaw, ma chantier marché moom yàgg na lool lool lool. Date yi ñu joxe bari na trop trop trop. Tey wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee rek, marché bi moom yàkkamte nañ lool ñu jox ñu ko, ndax li tax mooy ay at depuis 2017 ba tey nit ñaa ngi ci naaj wi, nit ñaa ngi tawte, ay tension, lu ne mi ngi dal nit ñi, nit ñi nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Kon fi mu nekk nii marché bi moom luñ ci gaaw rek xeeb nañ ko, donc luñ ci gaaw rek xeeb nañ ko. Bëgg nañ daal ñu jox ñu marché bi moom, ñu mën dellusiwaat ci biir marché bi, parce que loolu sax dafa dem ba jur ay jafe-jafe ci tali yi wër marché bi. Ndax boo xoolee tali boo jaar tey, oto yaag, sareet yaag, moto jagataay, ñëpp ñi ngi jaxasoo ci marché yi, ci tali yi. Kon loolu tey su fekkoon ne duggoon nañ ci biir marché bi, loolu dina yombalal autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy maire ak préfet, seen liggéey ci dëkk bi. Ndax boobaa dinañ mën a assainir tali yëpp ba nga xam ne tali bu nekk dina mën a libre, nit ñi mën accès yi am, nit ñi dem normal daal. Waaye fi ne actuellement jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ ci jàngoonteel mooy jëlaguñ marché bi. Léegi nag nit ñi ci biti rek lañ mën a jaayee. Waaw, marché bi moom fi ne actuellement moom jafe-jafe bi ñu am moom mooy marché bi rek. Daanaka mën nañ ne moom benn jafe-jafe lañ am, mooy dugg ci biir marché bi. Ndax maanaam ñàkk a dugg ci marché bi dafa waral lu baree baree bari, parce que am na ay secteurs yoo xam ne mënaguñu am courant, ndax maanaam tey chantier bi moom ñu jaay bàyyi ci biir marché bi sax ñoo gën a sonn. Dañuy toog sa place ba ngoon jot nga wàcc ñibbi, nekk ci ruq boo xam ne kenn du la fa fekk. Te lu ko waral mooy amoo pexe, amoo place. Il faut nga obligé wu dem toog foofu, te yaa ngi yor sa dépense bu la war sa kër bi sa nga di ko joxe. Kon daal fi mu ne nañ jàpp ne moom fi mu ne soxla nañ lool marché bi pour ñu jox ñu ko. Di wax daal ne ñun marché bi moom ak bu doonte suba lañ ñu ko jox sax yàkkamti nañ ko. Bëgg nañ daal li nga xam ne moom moo ci des ci ay defaraat yu ndaw ndawaan, ndax loolu laa mën a wax, ay defaraat yu tuuti moo ci des, nañ ko defaraat jox ñu ko. Ndax tey lu téye marché bi tey, lu tax ñuy wax ci ab defaraat amatu fi, marché bi moom pare na. Kon li ñu ñaan mooy ñu jox ñu ko, nit ñi mën a delluwaat seen place, activités yi mën a commencé. Bu ko defee ñi nga xam ne am nañ prêt banque mën a lijjanti ku seen diggante ak banque, mën a lijjanti ku ñi nga xam ne amee nañ ay commerçant xaalis ak leneen ak leneen, activité daal mën a commencé, activités yi mën a commencé waat baax, ñëpp mën a dellu seen liggéey. Loolu daal la am lu ma ciy wax.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Kémo Badji, nekk chef d'unité marketing opérationnel bu Senelec. Waaw, ñu ngi tey ci Diourbel ci benn projet de sécurisation marché yu Sénégal. Ñu tànn ci neuf marchés pour sécuriser leen. Ah, ñëpp gis nañ ne jafe-jafe yu bari dafay am ci biir marché Sénégal, rawatina ay lakk-lakk. Te daanaka marché bii di marché Diourbel en 2017 amoon na yu mel noonu. Donc Senelec, État du Sénégal ak Banque mondiale ak Fonds européen de développement jàpp ne dañuy war a accompagner marché yi ci sécuriser leen. Loolu waraloon suñu tànk fii. Donc Diourbel bokk na ci neuf marchés yi ñu tànn, ginnaaw bu ñu defee marché yi Dakar yu mel ni Thiaroye, HLM, Castor ak Kaolack. Tey ñu ngi fii ci Diourbel ci pour les sécurisation marché yi. Waaw, marché bu ñu ko gisee wala sécurisation bi, dañoo bëgg a def ay postes yu bees yi nga xamante dafay may autonomie marché bi, maanaam benn fil du jógee ci biir dëkk bi dugg ci marché bi, benn fil aussi du jógee ci marché bi dugg ci biir dëkk bi. Am ay postes yu bees yi ñu war a samp fii ci biir marché bi, mu ànd ak ay fil yu bees, def sécurisation boo xamante ni bu mucc ay la ayib la, boole ci ak matériel de dernière génération. Loolu yëpp pour kaaraange sàmm ñi nga xamante ne bii nii ñoom ñooy nekk ci biir marché yi, maanaam commerçant yi ak képp koo xamante ni bii nii dafay soxla marché di population bi. Loolu moo tax a jóg projet bi. Donc bu loolu weesoo aussi, am na beneen sécurisation boo xamante ni bii installation ci biir cantine yi dañ koy yeesal, mu doon installation yu bees tàkk yu méngoo ak jamono. Xanaa di ñaax population bi, rawatina commerçant yi, ñu accompagner projet bi, xam ni projet bi seen projet la, dafa ñëw pour sàmm leen, sàmm seen alal. Ndax kenn ku nekk boo sañoon soo jaayee ba ngoon, boo tëjee, boo tëddee nga mën nelaw, ndax li nga fa bàyyi am na sécurité, am na kaaraange. Loolu daal laa doon ñaan population Diourbel, rawatina commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci marché central bu Diourbel.